Salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a seetaan seen émission Kouthia Show. Tey nag ci àllarba bi nga xam ne nag ña nga ciy xuus di dem ci septembre ba, danañ leen nag présenté li nga xam ne moo gën a fës ci suñu xibaar. Ki nga xam ne mooy Macky Sall dana ñëw indi ay gindi ci li nga xam ne nag moom mooy ndóol bi ñu ne dafa am Sénégal. Moom weddi na ko, nee na loolu amul fenn fu ñu ko xaymaa ba wax ko. Dana ci indi ay gindi yu leer nañu. Waaye dinañ dem ca Thiès seeti Abignan bi nga xam ne nee nañ ko boo tegee sa tànk Thiès di nga ko diggaale. Ñun xale yi ko wax te ñi ko wax nag ñoom ñoo ànd ak moom. Lu tax ñu wax ko loolu, danañ ko dem seeti. Waaye bu leen fàtte ne Dabo Ousseynou moom tamit ci boppam génn na ay bagaasam këram takk ko, nee na sax du xaar élection yi, day dem louer benn néeg en face palais bi, ndax day tissooli rek daa day dugg. Kooku nag dañu xool Ousseynou Dabo na lay duggee ci kii mi nga xam ne moom mooy ci plateau bi. Fee ca Italie, benn tubaab bu xonk cur ci ndey ak ci bàyyi moo def teraanga ju mag nag jëmee ko ci Sénégalais yi. Moom daal joxe na addiye bu duun jëmale ko ci màggal gi, te tubaab bi wax dëgg yàlla mu ngi ci yoonu Yeesu Kirist sa borom xel mu sell mi, te teew nag nee na jëf jëf da ko jëf pour jàppale ñi nga xam ne ñooy Sénégalais yi nekk foofu ca Italie. Soxna Mati, ñu dem ci Dream Cosmétique ànd ak Dream King Cola ak suñu xarit bu bees bi nga xam ne mooy Pitbull bi yëngal réew mi, te am ñu ko fi essayé démb ci plateau bi. Tey ba léegi nangu ñu joxe résultat, waaye xam naa ñu ngi cëppi cëppi.
Dëgg la, Abou Mouhamed, di la nuyu bu baax a baax te di la ziar, waaye noonu lay ko fee tamit nuyu àdduna wërngal këpp. Comme ni ñu koy waxee, ginnaaw wax mu yegg sax yàlla la neex. Laataa ñuy door dañ koy santaat, waaye julliwaat sama laat ci sangu sang yi moom Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba tey naan jërëjëfati Serigne Touba, suñu yaakaari tey ak suba. Waaye ba tey ñu am mbégteeg bànneex jàkkaarloog téléspectateur Futurs Médias di leen présenté suñu Gambien bi nga xam ne moo nekk ci table bi. Ma daal di door ci li nga xamante ne bii mooy sama King nag moom tarkaal, nee naa ko dafa mën king li nga xamante ne bii mooy king boisson mos mosaat. Daw leen gaaw na leen gunge ci li nga xamante ne bii mooy événement yu mag bi bu mag bii di jub si, muy màggalu Touba bi, ndaxte ku nekk xam na ne nag bernde day bëri, day bëri lool, mais bu leen king bi gunge, boo leen naanee rek da ngeen di daal di digérer vite fait. Na leen di jege nay sedd, boo leen naanee da boo leen lekkee ba suur daal di naan daal di digérer. Te am na king cola, am king orange, am king ananas, am tamit li nga xamante ne bii mooy king citron. Daw leen gaaw jënd ji ko, ndaxte xam naa ne fi mu nekk nii yéexati ñàkk lay tudd. Te ni mu amee bu mag noonu la amee li nga xamante ne bii moom mooy bu ndaw. Waaye ba tey damay daal di dugg ci sama parfum yooyu ngeen jàkkaar lool muy belleer tarkal. Nee naa ko moom foo ko daal di pompe ci kër gi rek, ruq yeeg ruqaati, néeg yeeg douche yeeg waañ yi na leen di gunge. Macha Allah, xet bu neex la fay bàyyi. Te buñ ne jamono tàngaay nag, li nga xamante ne bii mooy ànd day far di xaw di metti ndax day tàng, waaye day leen ma jël boobu nga xamante ne bii nag mooy base ba xur bi. Foo leen ko pompe rek day mel ni yéen a ngi def cuuraay seen biir kër yi. Ba tey yemul foofu, ni mu amee ay pompe yu mag noonu la amee yi nga xamante ne bii mooy yu ndaw. Nee naa la fu nit ñi di bëri, macha Allah, tàngaay dafay xaw di bëri, daal leen di jël li nga xamante ne bii mooy pompe yu ndaw yooyu noonu, mu daal di leen di accompagner. Mun na nekk ci pochette, mun na nekk ci li nga xamante ne bii mooy poche. Boo leen nekkee ci nit ñi, 1 2 3 ngeen daal di pompe defaat seen néeg, ndax ku nekk xam ne nag màggalu Tuuba day daal di bëri li nga xamante ne bii mooy xat-xat. Na leen gunge. Samay gel tamit bu leen ko fi bàyyi benn yoon, na leen gel yi daal di topp ci li nga xamante ne bii mooy màggal gi. Gel yi am na li nga xamante ne bii day déterger loxo, macha Allah, noonu la baaxee, bépp microbe bu mu fekk sa yaram da koy dindi. Boo leen di dem Touba ne leen gunge, ngeen daal di ko yóbbaale ci li nga xamante ne bii mooy seeni saak, ndaxte ku nekk xam na ne fu mbooroo di bëri rek microbe dafay faral di yomb. Ba tey yemul foofu, savon bi tamit na leen daal di accompagner, ba tey baax na trop. Ku ci def sa saak daal nag ma ci daal di defal li nga xamante ne bii mooy sama spring bi, daal di koy sangoo foofu ci biir Touba, macha Allah, xet bi dina neex. Non seulement bépp microbe da koy daal di déterger. Daw leen gaaw ngeen jënd ji ko, mi ngi ci marché yi. Ba tey yemul foofu. Ab Mouhamed, loo wax ci Pitbull bi?
Ah, Pitbull bi may woon ñëpp ñi nga xam ne ñoo koy essayé te nekk nag ci démb tey. Am ay résultats yu mag yoo xam ne nag ñu ngi laaj fu muy jaayee. Mu ngi ci bitig yëpp, supermarché yi nekk ci casino yi, nekk ci espace yëpp. Waaye nag xam naa ne daal bu nga xam ne moom mooy version mango bi, am na version mango, am na version boo xam ne caféine la, am na boo xam ne wax dëgg yàlla bu max bi la, mooy bu xonk bi, mooy bu garaaw bi nga xam ne wax dëgg yàlla moom la Jamil Ba essayé démb ci guddi ba léegi nag ñu wax résultat. En tout cas daal bi mu ñëwee ba tey mu ngi tëbaka daal, te xam naa ne daal Pitbull mu ngi noonu, gis ngeen ko ak seen t-shirt yaan yooyu. Foo dem ci biir Sénégal am ko. Mbokk yi nga xam ne ñoo seetaan émission Kouthia Show, lii mooy ñetti sponsor yi nga xam ne ñoom.
Waaye bu baax a baax dama leen di jaajëfal, ndax peccum liir bu neexee nday jaay jàpp ca mbagg ya. Boo leen di am émission bi di bëggee di reetaan grâce à sama sponsor yaa ngi bu kenn zappé, ma daal di bàyyi amat mu daal di woyal programme am, di leen jox dig daje ba subaak jàmm. Yàlla bu ci kenn manqué, yàlla bu ci kenn manqué la ci barke alxuraan.
Am nañu mbégte ak contentement ànd ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, di sant yàlla suñu borom mi ñu sàkk, julli ci Seydina Mohamed, paix et salut sur lui, ak njabootu yonent yàlla Yeesu Christ sa borom xel mu sell mi, sous l'égide et la bénédiction de tous les khalifes généraux, njabootu Cheikh Omar Foutiyou Tall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, njabootu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kulu murid, yàlla.
Fi yàgg te wér. Sëñ Bass Abdou Khadre bi yor kàddu kër ga, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu guddal ak wér gu yaram. Sëriñ Babacar Mansour Sy, xalif général kulu Tidiane, moom tamit di sëñ Mbaye Sy Mansour, yàlla na Yàlla guddal fanam. Pape Malick Sy bi yoroon kàddu kër ga te dëddu àdduna, yàlla ko Yàlla xare ci àjjana gën a kawe. Ñuy am tamit mbégte bu mag nag di ziare nag ki nga xam ne moom mooy Sëriñ Hamdi Modou Mbenda Fall, xalif général day Baye Fall, moom tamit di ko ñaanal toogaayam bi yàgg, yàlla na yàgg lool. Waaye nag di gëstuwaat di yónnee ñaan Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général nekkoon xalif général day Baye Fall te dëddu àdduna, yàlla na ko Yàlla def mu xare ca ko xare ko ci àjjana gën a kawe. Sëriñ Pape Mahi Niass, xalif général bu Medina Baye, ñu ngi koy ziar di ko ñaanal kenn doolu jàmm. Waaye tamit di ziar Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass la wala Niassène, moom tamit suñu baay ju baax la, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Ziar nañ tamit bu baax di ñaanal suñu baay ji nga xam ne ñu ngi koy jooy ba tey noppaguñu, di maam Abdoulaye Thiaw Laye, nekkoon xalif général des Laayeen te dëddu àdduna, yàlla ko Yàlla xare ci àjjana gën a kawe. Ki ko wuutu nag di nit ku baax, di nit ku baax a baax a baax, di Sëriñ Mouhamadou Mactar Laye, xalif général kulu Laayeen, moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi mu ànd feeg lool ak wér, ànd ak kaarange bu ànd ak wér. Ku ne amin, Yàlla nga bokk ci ñaan gi. Ñuy wax mbégte ak contentement bu mag ci Sëriñ Cheikh, ñu ni njabootu Sëriñ Cheikh Bekay Kunta gi yëpp, xalif général bu Ndiassane, ñu koy ñaanal kenn du jàmm. Imam Cheikh Cissé ci Medina Baye, sama baay, sama xarit, sama soppe Sëriñ Abo Mbacke Falelu, di xalifa Sëriñ Fallou Mbacke, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Thierno Bachir Tall moom mooy bàyyi Cheikh Omar, Cheikh Omaro, ñu ngi koy ñëpp xam nañ ko nag, Cheikh Omaro Tall di taaw ci bàyyi ji, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn la jàmm. Waaye di nuyu tamit papam bi nga xam ne mooy Thierno Bachir Tall, xalif général bu communauté omarienne, ñu ngi koy ziar moom tamit. Serigne Mounirou Jigéen, xalifa Serigne Amadou Baro Jigéen, ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Chérif Khaya Aïdara ci Nimzat, Serigne Abdourahmane Thierno Abdourahmane Bari nekk ca Bogol, borom Bogol, moom tamit yàlla ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Di ziare tamit suñu xarit di Serigne Cheikh Saliou Mbacké, xalifa Serigne Saliou Mbacké, yàlla na Yàlla gudd fanam. Serigne Fallou Mbacké, docteur ci zahir ak ci baati, ñu ngi koy nuyu ak jëwriñ Moustapha Sène mi nga xam ne moo yor kàddu kër ga, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Serigne Ibra Khoudia Mbacké, xalifa Serigne Ndoumbé Xabaan, moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Thierno Bokar Alpha Ba, sama baay la woon, wax dëgg Yàlla mu nekkoon soppeem lool, sori lool ci xolam, dafa dëddu àdduna, yàlla ko Yàlla xara ci àjjana gën a kawe. Thierno Mamadou Adama Gaye ci ñànki Idi, Alaaji Mouhamadou Gaye ci Mbour Tefes, Serigne Habib Gaye muxaddamu Sëñ Mansour Sy, njabootu Alaaji Hamdou Rabi Ndiac, njaboot gi yëpp nag di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, may leen fan bu gudd ak wér gu yaram, rawatina xalif ba, waaye góor gi nga xam ne mooy waaliw Kaamil di Thierno Hamdou Rabi Ndiac, yàlla na ko Yàlla xara ci àjjana gën a kawe. Alaaji Ousmane Ndiaye waaliw Kaamil la ci HLM Angle Mousse, Serigne Mama Sougou Wadane ñu ngi koy ziar, Alaaji Seydou Sow ñu ngi koy ziar, Serigne Abdou Karim Mbacké borom Ndindi, yàlla ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram, ak Modou Fleur bi nekk ca kër ga. Fàttewuma sama jigéen Fari Mangaan nga xam ne taalibeem la. Cardinal Théodore Adrien Sarr, Monseigneur Benjamin Ndiaye, Abbé Jean ak mboolem chrétien boo xam ne yaa ngi ci réew mi, rawatina suñu yaay yu tedd yi nga xam ne ay bergère nañu nekk ci Popenguine, lépp lu ñu ñaan ci yoonu yonent Yàlla Yeesu Christ borom xel mu sell mi, yàlla ko Yàlla def. Ci cardinal Théodore Adrien Sarr, yàlla na Yàlla gudda fanam. Ku ne amin, yàlla na Yàlla gudda sa fan ci barke yonent Yàlla Yeesu Christ borom xel mu sell mi. Maître Fatima Fall, responsable politique nekk ca Ndar Géej, Serigne Mansour Sarr, chef religieux dëkk ca Budi, ak sama yaay Adja Kene Si, yàlla na Yàlla gudda seen fan. Suñu xel day dem ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, nekkoon xalif général des Tidianes, moom yàlla na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe, yàlla na Yàlla may fan bu gudd. Serigne Babacar Abdou Aziz Sy nekk ci Tivaouane, sama baay ju baax ji Alaaji Tafsir Sakho Ilimaan, waxtu bi daana yor kurusam du ñu ñaanal di muuñ muuñam bu neex ba, waaye yàlla na ko Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Imam ratib bu Banjul Alaaji Aliou Maska ñu ngi koy nuyu, ak sama yaay Ajaratu Daaro Cissé nuyu nañ ko. Alaaji Xaala Mbaay bëgg mbaxal ca Serekunda, Serigne Gora Seye serviteur de l'islam, Papa Aman Ndiaye bi noddu ci jumaa Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, góor gi Ablaye Ñang nekkoon jànkatu xasaat bu mag, nekkoon sama baay, sama xarit, dëkk ca Ndar, Yàlla dafa def mu dëddu àdduna, Yàlla ko Yàlla xare ca àjjana ya gën a kawe. Njabootu waa Daaru Rilwan bi yëpp nag ñuy ziar Alaaji Basiru Touré, njaboot bi yëpp ñu nga foofu ca Daaru Rilwan. Alaaji Habibu Touré nekk ca montagne ca Arafat, ñoom tamit ñu ngi koy ziar di ko ñaanal kenn du jàmm. Waaye nag di ñaanal suñu baay Serigne Khayri Touré, yàlla na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Serigne Mansour Ndiaye Baye Fall Serigne Fallou Touré, yàlla na Yàlla gudda fanam. Di mbokk yi ñuy am mbégte ba tey ci kilifa diine yi, di leen ñaanal ñoom ñëpp nag Yàlla defal leen jàmm ak fan bu gudd. Chérif Abdoul Moutalib Tidiane, sëñ si Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, moom tamit ñu ngi koy ziar. Serigne Khady Cissé Touré ca Fass Touré ñu ngi koy ziar di ko ñaanal kenn dala jàmm. Serigne Mouhamadou Moustapha Sow Waaliw Kamil, Serigne Mame Abdoulaye Sow Dagana ñu ngi koy ziar. Alaaji Moussa Mouhamadou Aïssata, xalif général bu Guet Ardo, Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye bu Luubudu ñu ngi koy ziar. Njabootu Alaaji Mbacke Tandia ñoom tamit ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar di leen ñaanal kenn dala jàmm. Waaye tamit suñu baay Alaaji Mansour Mbaye, xalif général Alaaji xalifu Alaaji Amadou May Maodo, moom tamit Alaaji Mansour Mbaye, yal na Yàlla gudda fanam. Serigne Mouhamadou Kabirou Sarr, xalif bu Alaaji Moustapha Sarr, moom tamit nekk ci gin ginnaaw. Suñu xel nag day dem ci imam Sarr mi nekkoon ci HLM te doon jiite borom baatu wurus bi, dafa dëddu àdduna, yal na ko Yàlla xara ci àjjana gën a kawe. Waaye di nuyu tamit doomam bi di docteur Mbacke Sarr, moom tamit doon na bàyyi ja, yal na ko Yàlla defal jàmm. Di am nag mbégte bu mag ci Serigne Abdoulaye Diagne Kang ca croisement Ngoundiane, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Thierno Alassane Mbaye, taalibe Thierno Aliou Thiam di Waaliw Kaamil, moom Thierno Aliou Thiam foofu ca Ourossogui, ñëpp xam nañ ne waaliw la, ndax lu mu ñaan Yàlla defal ko. Alaaji Matar Dramé nekk xalif général bu Dramé nimb, nuyu nañ ko. Cheikh Mahi Cissé bu Alaaji Aliou Cissé, porte-parole bu Medina Baye, yàlla na Yàlla guddal fanam. Maam Abdoul Aziz Diaw mi nga xam ne nag ma nga ca Thiès, moom tamit dafa sant, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Maam Abdoulaye Kébé, bàyyi ja ci boppam nekkoon waaliw Kaamin, doon ñaanal chef d'état yu bëri nag. Moom nag maam Abdoulaye doon na bàyyi ja, moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Alaaji Cheikh Baba Jong, fils de Alaaji Baba Jong, mu xaddam la woon ci Seydi Hadji Malick Sy foofu ca Podor, quartier Mbodiène, moom tamit ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Góor gi nga xam ne moom mooy Cheikh Baba Jong, moom tamit Yàlla yofal ko fan bu gudd bu ànd ak wér. Alaaji Ahmadou Seck, xalif Alaaji Seck nekk ca Xurdaan, ziar nañ ko. Serigne Jili Samb, marabu chef religieux dëkk ca quartier Samba Lobé, ziar nañ ko. Cerno Bari Fat Fat ca Gambie, sama xarit la, ziar nañ ko. Imam Mansour Seck, professeur arabe, nekk imam, nekk xale tamit, am ñaari soxna, nekk ca Yëmbal, yal na Yàlla gudd fanam. Serigne Bassirou Gadiaga nekk ca Dinguiraye, xalifa Serigne Matar Gadiaga, ñu ngi koy ziar. Ci li ma xam waxoon, kilifa diine yi fa nekk yëpp ñu ngi leen ziar. Alaaji Medine Boy nag di dëkk ca Wañang, moom tamit ñu ngi koy ziar. Serigne Bakary Ñang, ñetteel xalifa maam Cheikh Amadou Bamba Ñang, ñu ngi koy ziar. Sama baay ju baax ji di Waali Kamin, Alaaji Baba Lamine Niass, nekk foofu nag ca Parcelles Assainies, toogal famille njabootu Medina Baye mi yëpp, yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Serigne Bassirou Fall, borom Njàq Fall, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaye Alaaji Malick Soumaré nekk ca banque ji de, nuyu nañ ko. Alaaji Banfa Karamaxo Sanokho, xalif général bu Touba Sanokho, nuyu nañ ko. Góor gi nga xam ne Waaliw Kaamin la woon te dëddu àdduna de Alaaji Soosa Ndiaye, yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Waaye nag doom ji nga xam ne mooy taaw ji, Serigne Ndiaga Ndiaye, nekk fi ci Dakar, toogal fi góor gi, ak Serigne Ousmane Sosa Ndiaye, caat la ca kër ga nag, nekk ca Dooxobe, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Kilifa diine yi, yàlla na leen Yàlla sàmm. Alaaji Seydou Nourou Ba nekk ca Paata Galo, moom tamit ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram, Yàlla defal ko jàmm. Waaye sama baay bi di baay di Cheikh Baye Seynabou Fall, xalif bu Koosi. Koosi xam ngeen ne wax bu ñu ko waxee rek, wax nañu Medina Baye, wax nañu la war a ñaseen, ndax coow la ak lépp nga tàmbalee ca Koosi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ ne soxna su tedd ga fa la fekk baax nag. Moom tamit ñu koy ñaanal Yàlla xippi la ko ci gën a àjjana. Waaye njabootu Koosi gi yëpp nag ñu ngi leen di ziar ci turu Cheikh Baye Seynabou Fall ak suñu papa, suñu xarit di Cheikh Ibrahima Cissé, mu xaddam la ci njaboot gi. Mbokk yi, ñuy am mbégte ak contentement bu mag di ziara képp koo xam ne kilifa diine nga, rawatina Sëriñ Amdi Khady Fall, borom ndogu yi, di Baye Fall bu dëggu nag, dëkk ca quartier Mame Cheikh Ibra Fall, yal na ko Yàlla defal jàmm. Sëriñ Aziz Fall Tilala, xalifa baayam la, di xalifa Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala, moom Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala, yal na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Mbokk yi, kilifa diine yi, yal na leen Yàlla sàmm, may leen fan bu gudd ak wér gu yaram. Góor gi Alaaji Yat ma deere ngi nii, sama góor gi daara bi jàng alxuraan bay fay xale yi ñi leen di jàngal balaa seen ñaq di fenn mu fay leen. Yàlla na Yàlla defal jàmm, may la fan bu gudd ak wér gu yaram. Alaaji Yat ma deer, Yàlla sa jàmm yàgg. Léegi nag Macky Sall jël na décision bu ferme, nee na ñiy wër di yàq der naan Sénégal dëkk boo xam ne ñoo gën a pauvre ay Fatick ak ay Sédhiou, nee na yooyu dara amu ci, moom dina ko lijjanti te nañ ko ci indil ay rapport yu leer ñu seeti Macky Sall. Maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Fan yëpp dama génnul parce que temps yi dëkk bi dafa xaw doy waar. Te gis naa ne Sénégalais yi bëgg na ko leen gindi. Ndax man duma topp sama mer. Wax dëgg Yàlla, dafa am loo xam ne démb ci guddi ba léegi nelawuma. Journaux yi ñoo ko bind ne Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xam ne ci seen biir dëkk, dëkkuwaayu région yi, ay dëkk yu ndóol yoo xam ne bu ñu añee duñu reer. Loolu bu ñu ma ko waxalee man te ma njiite réew mi def plan Sénégal émergent, day mel na que man musuma émerger dara. Mais Sédhiou bi ñuy wax ne duñu lekk duñu naan, dañuy wax dañuy yàq dara. Mais barke démb rek sama benn xarit sama woo ay midi et demi ne ma mu ngi lekk c'est bon. Mais Sédhiou am na c'est bon, am na tamit am na géeju yees boo xam ne buñ ko booleeg bëggëj boobu ak yeneen affaire yu fa am. Mais boo ñëwee fii ci Kédougou tamit la même chose. Kon gars yi dañuy yàq dar. Mais Fatick bi ma juddoo na la fa xiif mën a amee. Fatick booy dugg ci garage bi, monsieur yi ñoo lay xañ ak cere yi. Fogalee séeréer si na noonu li may wax ni xam nañ ko. Kon ñi nga xam ne dañuy yàq dar naan ay dëkk yi dañoo sonn, ay maati bi am na ñuy xiif bay wañaaru, loolu boo ko defee da nga may yàqal. Opposition bi nag ñoo nekk ci ginnaaw, parce que xam naa ne wax ju ñaaw jugul fu mu jógee, fa mu jóg, fa mu cosaanoo la jógee, te cosaanoowul sama parti. Bon, léegi nag comme que dañuy yàq der, Man dina am loo xam ne dinaa ko régler à ma façon ak sama manière. Dootuma nangu te kenn koo xam ne da nga nekk ci réew mi di jël li nga xam ne moom mooy situation pays bi di ko exposer mel na ku yalwan, parce que loolu bu ñu ko déggee day mel na que man dama fi nekk rek ne yàcc ne yasar sa yasar gan, te man duma ko gan ganale. Léegi li nga xam ne moom laa bëgg ñu doxal ko mooy nañu jéem a taaral Sénégal ci ay wax yu rafet, moo gën ñuy ñëw di yàq ay dar naan waa Sédhiou duñu añ, waa Tambacounda, waa Kédougou, Fatick dañoo fatigué, waa Kaffrine ñoom dañuy dégg añ rek mais duñ ko sax gis reer gobar gobar jaas yi. Xam nga yooyu ay wax yu ñaaw la. Léegi nag danaa def benn affaire boo xam ne beneen solution. Danaa jëlaat mesure encore. Waaw, danaa jëlaat yeneen mesure, te mesure bi incha Allah ñaw bu rafet lay doon. Danaa fexe léegi ñu def boulangerie populaire, maanaam ay boulangerie yoo xam ne état bi moo koy joxe di ko subventionner population yi pour ñu mu am mburu. Dinaa def la grande cuisine, maanaam reer daal mun naa joxe ndékki ak reer, añ nag ci diggante bi ça dépend rek sa appétit, waaye loolu duma ko mën a joxe. Dinaa fexe daal nu ñuy waxtaanee ak tubaab yi, waxtaanee na ko ak japonais yi ak waa Turquie, parce que mun nañ def ay genre fataaya yoo xam ne day toll fii fi ma taxaw nii ba 2 kilomètres. Waaw, su ko defee ñu def benn luuma yàpp boo xam ne, waaw, luuma mooy reer national, reer boo xam ne ku nekk waaye am nga indi genre ay bifteck yooyu, ay noos xale yooyu, xam nga kon jardin d'enfants yi ñuy def noonu mooy le petit goûter. Xam nga su ko defee ñu jël ay suppu nag, ay gëlëm, ay fas, yooyu yëpp nga xam ne dagan na, ay mbaam, lépp daal ñu jéem ko def daal mu nekk waaw, parce que sénégalais ils sont des pays des gens qui mangent le mbaam, le mbaam, tu voyais. Donc il faut qu'on fait ça parce que loolu moo mën a tax ñu régler solution xiif bi Sénégal. Mais nag dana am carte bu tudd carte foqale, maanaam boo xamee ne bu ñu la ko joxee te doo suur. Am na ñoo xam ne dañu suur, am na ñoo xam ne dañu suur, dañuy lekk ba pare ñoo di jàmmal xiif. Ñoo ñooy wër naan Sénégal dañu xiif, mais kenn xiifu fi. Bu ñu amee añ gratuite, bu ñu amee reer gratuit ak ndékki gratuit, mais diggante añ ak loolu mun nga ko gérer. Te loolu nag fas yéene nañ ci taxaw di lancer appel toggukat yi nekk Sénégal yëpp. Dina am recrutement bu ñuy def boo xam ne ni màggal di Touba di mel, nga xam ne ni ñuy lekk ba tuur yi, loolu laa bëgg bés bu nekk mu nekk màggalu Sénégal. Waaw, loolu baax la. Waaw. Su ko defee bu ma jeexalee mandat bi, ngeen dolli ngeen jeexalee mandat bi. Xam nga maa ngi sama premier mandat. Waaw, bii mooy premier mandat. Ah non, bii mooy premier mandat, bii mooy premier.
إن الضريح.
Ñu ngi sant bu baax njabootu soxna yi, rawatina sama xarit Tamsir Soxna. Yàlla ko Yàlla defal jàmm, moo ak njabootam ak ay xaritam. Yàlla moo xam li ne ci xolam ak ci xelam, Yàlla ko Yàlla defal jàmm ak salaam, may ko wér tamit, mu yàgg fi loolu te wér, moom Tamsir Soxna. Mbokk yi tamit ñuy gërëm njabootu Alaaji Ibrahim Saxiir Soxna, nekkoon waaliyu Kaamin. Yàlla ko Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Sëtam bii nag di sama xarit di Cheikh Mactar Soxna, moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, borom course, borom baatin, borom biddiw bi. Yàlla ko Yàlla may fan bu gudd, may ko wér gu yaram. Sama soppe baa ngi noonu, photo baa ngi noonu, gis ngeen ko. Moom mooy ki nga xam ne moom mooy Mouhamadoul Mactar Soxna. Nekk na koo xam ne dëgg xale bu Yàlla baaxal nag, doon na maam ja, maay maam ja nag wax dëgg Yàlla la nekkoon ca maam ji mu ngi ci sët ya, moo taxit moom doon na ci lu bëri, di sëtu Alaaji Saxiir Soxna. Waaye mbokk yi, tey anniversaire bi na xaar mu def ko nank, ndax bii nga ci boppam moo ko commandé. Joyeux anniversaire à Kiné Diop, fille de Kumba Yàgg, de la part de Ndeye Fatou Diallo. Ndeye Fatou Diallo mooy yaayu ki nga xam ne mooy Kiné Diop. Pape Siré mooy baay ja. Ñu ngi koy wax tamit ne joyeux anniversaire, moom tamit dañ ko koy souhaité ndax doom ja mooy def anniversaire tey. Matiba ci yaay yi la bokk, moom ak Ami Thiam, madame Sine ci yaay yi la bokk, ñoom Sira Gueye, ñoom Amina, son grand frère Thierno Diop et ses amis bi, sans oublier Bigué Sine. Ñoom ñëpp nag ñu ngi ànd di ko wax happy birthday to you de la part de Madeleine.
Nag ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér yaram, moom Kiné Diop, yal na ko Yàlla defal jàmm. Kiné Diop tamit di anniversaire bi, di doomu Pape Siré Diop ak ki nga xam ne mooy Ndeye Fatou Diallo. Ñoom ñëpp nag ñu ngi ànd ak Matiba Kumba Yàgg ak Ami Thiam, madame Sine, di ko souhaiter happy birthday to you. Serigne Cheikh Ndiaye Ndiare nekk nag, Cheikh Ndiaye Ndiare nekk ca Cambérène 2 bu baax, ak Mam Say Sène Vigo, Ndey Diatou Diène, chéri Amadou Diarra, maire, de la part de Ndey Fati Ndey Faye animatrice, mooy nuyu ñooñu nga xam ne ñoo nekk foofu ca Cambérène 2, rawatina Serigne Cheikh Ndiaye Ndiare. Mbokk yi, dañuy dem seeti Maître El Hadj Diouf. Maître El Hadj Diouf nag nee na lu musul am ci assemblée moo am, te moom li ko metti mooy fekkew ko. Nee na jaaykatu visa yi, tekkatu dil yi, député yi nga xam ne ay au lieu ñu lijjanti réew mi, ñu lijjanti ay visa. Ñoom li ñu leen di fay doyu leen, ñoom ñu ëlbatiku di dóor ay martu ci biti. Ah, ñii nag wax dëgg Yàlla ñaawoon nañu deru Assemblée nationale. Maître El Hadj Diouf mer na. Ñu seeti Maître El Hadj Diouf, nee na lii bu doon moom la tey xaru ndax sax dagan na ci moom. Ñu dem seeti Maître El Hadj Diouf.
Waaw, dëgg la de. Waaw, dama ne dëgg la. Waaw, jërëjëf, maa ngi leen di nuyu. Dama ne Sénégal, man Sénégal, man dama rusale léegi ne man sénégalais laa. Parce que gàcce gu toll nii, ay député tekkatu diil. Sama xuloo waale ba nga xam ne mooy kilifa, sama xuloo waale ba bi nga xam ne Pape Ngagne moo ñu invité. Xale bi dama yàq lu mel ne xeme. Dama yàq lu mel ne xeme. Naan ma waaw, yow sañoo dem France, sañoo teg sa tànk France, yow Sénégal yëpp dañ laa weddi, yow Maître El Hadji Diouf da nga soxor. Moo ko wax rek, mën a teg noppi. Pape Ngagne ngi toog de, mën a teg noppi. Mu ne yow nekkoo ni ku jub, yow El Hadji Diouf da nga bëri wax, yow bu ñu tuddee Sonko rek nga mel ni ku jëfuru. Ma noppi, teg science, xalaat, noppi, xam ne ba dina ñëw. Waaye ma ne kilifa yaa na maar, waaye dañoo mar kay, ndax ku mar naan. Ku mar, dafa ne ku mar di nga naan. Yaa xam ne li ngay naan ndox mu sedd lay doon, wala mu tàng, wala sucré, wala leen li. Su ma la xam daal, ku mar di nga naan. D'accord. Waaye dama ne député du peuple, kañ ngeen ko ci dégg? Dem si Yàlla Ibrahima Thiam moo ko nekkoon ci ay jamono. Ñu ne déet na waay, ma ñëw nekk député du peuple. Assemblée nationale, ku wax ma taxaw wax la, ku tardé ma weer la, nekk fa askan mi di ko wax. Président Macky Sall ñëw siisu. Benn point moo manqué, benn point moo manqué. Au lieu mu jox ma ko, mu jox ko Sonko. Xamul ne Sonko moo ko naroon indi ay coow. Waaw, normalement heure bi député laa woon. A xoolal député yi, xoolal ma yambar yi, xoolal ma coxeur visa yi, xoolal ma yóbbaale ma sama doom passeport diplomate, mel ne ku jaay carte de santé yombo. Kenn respecté ñu Afrique. Sénégal carte passeport diplomate mel ne kayitu suukar. Kayitu suukar sax moo gën a jafe, ndax fan yii suukar ba manqué. Dama ne député yi, Sénégal di leen fay ñu ay millions, amuñu ay millions. Jox sa jabar passeport diplomate, suñu jabar amul passeport diplomate. Jox sa doom ay opportunité yoo xam ne boo ne sama baay député la, boo demee di déposé ambassade dañ lay may. Ngeen di dóor naan allo Allemagne, ay ca ay ca Allemagne, ay ca ay ca France, ay ca ay ca télé yi, nekk ay coxeur visa. Yéen loolu sax ruus. Député du peuple amatul Sénégal, man la woon. Ndax maa taxaw di kaas, di yuuxu, di bañ, di xeex. Waaye baax na ci yéen, parce que boo ma teeloon woteel, benn point boobu du manqué ba ma ñëw toog ci mbedd bi di ko wax. Waaye bu nekkul député du peuple à l'assemblée, nekk tamit xool l'avocat du peuple boo génnee assemblée. Yéen la ngeen di am, yéen di lekk yàpp, pomme de terre, sauce paella, yaasa, poulet, boisson bu sedd. France nga dem, Turquie, Makka, fépp nga dem, fu la neex nga dem. Dama ngeen def ay deal. Yéen a bett, yéen a ma bett, yéen député yi, amu leen dara loo leen di wax, parce que réew mi dañ leen wóolu, jox leen suñu alal, jox leen lépp pour ngeen xool ngeen rawale di tojee ay booy kilifa rey laa min di ma jéem a jéebaane. Dama doon France, ma dem France, nekk fa, lekk fa len, lekk fa champignon, naan fa thé de Paris, doxantu ci dëkk bi, romb commissariat bu Paris, di waaxu, di dox nànk. Dama ne kan moo dul demati Paris? Moom mi nga xam ne moom waxoon na bari fa la mujjee. Yéen député yéen, dama leen bàyyi. Dëkk boo xam ne député yi ay Tekkatu door katu marto la ñu faux billet, ay député faux billet. Yow amoo leen li la doy ngay def ay faux billet ba pare ne cëpp ci dëkk bi di wax kenn du laal, kenn du laal.
Ku ànd ak ki ñu àndal lu ñu neex laaj. El Hadj Diouf la ñu àndal, lu ñu laaj dem ci jël. Ku ànd ak ki ñu àndal, lu ñu neex laaj. El Hadj Diouf la ñu àndal, lu ñu laaj dem ci jël.
Léegi nag, léegi yéen waa Benno, député nga xam ne ñoo nekk APR, ay bu amul député opposition te kenn du dégg. Xale yi génn nañu, ñoom Abdou Mbow génn nañu, xale yi génn. Waaw, lii la. Waaye dama ne yéen la seen biir, yéen la seen biir, yéen a ko def, yéen a ko yéen daal, yéen coxeur yi sax nga xam ne ñoo taxaw naan Grand Dakar, Grand Dakar, Pikine, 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 yéen a gën a aay. Yéen kay jël sa loxo ci buntu assemblée teg ko nii, nekk ay ambassadeur. Ay dama Allemagne, Allemagne, ay foo jëm yow? Allemagne, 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 foo jëm yow? Paris, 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 foo jëm yow? Makka, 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 yow foo jëm yow? Italie, foo jëm yow? Ay Belgique waaye ñëw la, arrivé payé, arrivé payé, passeport diplomate, arrivé payé, ñëw leen waaye. Dama ne aca yéeg leen waay, foo jëm yow? Dama ne Espagne kaay yéeg waay, foo jëm yow? Dama ne gaa kaay ñëw waay, 4 millions la, foo jëm yow? 6 millions la, foo jëm yow? 6 6 3 millions 200 la, foo jëm yow? Allemagne 200 000 nga njëkk a joxe avance, foo jëm yow? Angleterre fa cher, dafa 3 millions 400 ñu fay la, foo jëm yow? Canada, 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 Canada.
مميد أهل لرب الخلق أجمعهم، عين المشارب.
Joyeux anniversaire à Dame Beyba, candidat à la mairie de Diébel. Moom notre futur maire, mu ngi noonu photom, moom ki nga xam ne mooy Dame Beyba, de la part de Seynabou Diouf et toute la population de Diébel, ñoom ñoo koy souhaité tamit joyeux anniversaire, happy birthday to you. Joyeux anniversaire à Assou Diop, sama rakk, sama xarit, sama tipo depuis Grand Yoff. Photo mi noonu, de la part de ta grande sœur Mati Samb qui te souhaite longue vie et bonheur. Joyeux anniversaire à Djibi Seck, doomu Soxna Diop ak Modou Seck depuis Yarax Kër Ngor. Photo mi noonu, di ko souhaiter longue vie ak plus de bonheur. Mbokk yi, dañuy dem ba Gambie seeti ki nga xam ne mooy Ousseynou Dabo. Nee na moom actuellement nii sax day campagne nii rek, mais moom gagné na ba pare. Te nee na actuellement nii néeg lay ut en face palais bi, parce que Barrow day génn rek, moom bëggul ay di déranger nit ñi daal, day génn rek tuxu. Nee na néeg rek baax na. Ñu seeti Barrow Dabo. Hay hay, jërëjëf, kontaan naa. Hey, li ngeen def ni yàlla bu ci cat duga. Hey, kilifa diine yëpp kontaan nañu. Nee na ñu dañu lay gis ci ñun, parce que mag bu dugg ci ay xale di campagne, wax dëgg yàlla waru fa am gàcce, waru fa am gàcce. Baro yagar yagar yi la fi nekkee ak yugur yugur yi. Man yagar yagar yi wu ma soo dama téye Banjul sama loxo, dama ko téye sama loxo. Waaw, saltige yi nekk sax Sénégal waxu nañ ne dina am président bu yees boo xam ne boo ko gisee dafa digg doomu. Waaw, dafa digg doomu. Ñu ne naka moroom digg doomu la daal, nekkul mag, nekkul xale, waaye mag la. Ma gis sama bopp ci wax bi. Léegi nag ëmb baa ngi nii. Ah, comme que élection yi ñëw na ba pare, soo kii gañe naa ko, au lieu may toxu di yaxa courant, di yaxa essence, because mu dem dëkk ci wetam rek, moom daa génn rek ma dugga. Waaw waaw, nanka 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 nanka, because su ma dugga pale du ma yàkkamti. Moom mu ngi dëkka nii, pale nekk nii, mu uta néeg fii, so little room bu ndaw rek, néeg ak duus kese baax na, parce que bëriwul yére. Damay duga soog a duga. Yi ma amoon yëpp dama ko maye. Suma kër yi nag ku ñëw ma jox la. Waaw, jox naa ko militant yi, suma xar yi, suma yëpp maye naa, miiras naa suma boppa ba pare. Damay duga, damay duga, damay duga, damay duga. Te dama bugga léegi ba su ma commencé duga, man ko ma ay duma duga de, dugg naa ba pare. Su ma nekkee président, inshallah, semaine bu nekk man ma am lu ma jox Gambie ci seen loxo, ñu téye, ñu téye, parce que dëkk bi dafa dagar. Ñu téye xale yi amul place, ma jox leen dara.
2000 dalasi ñu dugal seen down. Su ko defee ñu mën a am dara. Jigéen ñi tamit ñu bàyyi leen ñu dekk ak seen lu leen neex. Jigéen lu ko lu mu def rek neex na, lu dul mooy suñu borom. Waa kay, su ko defee léegi mu am nata. Nata ku nekk da ngay joxe 10,000 dalasi bu benn yoon nga ko joxe, at bu nekk ñu tegil benn koñ. Waaw kay, waaw kay, at bu nekk ñu jigéen bu nekk ci koñ boobu ma jox la 1 million. Waaw kay, yooyu mooy xalaat bu rafet. Bul ko sàcc de, sox sax nga koy sàcc, ndax boo ko waxee doo toog, man maay toog. Moom laay waxal Baro. Léegi soo gis nga suma umba bi, ñaari silegma ñoo ci nekk, ñaari caaya. Mooy bés bi may dugal ci palais bi ak bés bu may recevoir doomu aadama yi. Dama kontaan ndax gañe naa ba pare. Gañe naa ba pare. Démba dama tëdd nelaw, ma genta Yàlla suñu borom ne ma: "Hey Dabo, jógal." Ma ne bërëb jóg, ma gis Baro di reetaan, man may jooy, man may jooy. Waaw, man may jooy, may jooy ba lap ci rongañ yi. Waaw kay, may jooy ba man fu mu ne nii sax affaire meeting yi dama ko bàyyi. Tey las mooy suma las wax ak yéen. Waaw, à partir de suba damay commencé xool nan laay doxee su ma nekkee président, nan laay doxee. Waaw kay.
Dabo nooy duggee pale? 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 Dabo nooy duggee pale?
Xarit benn bakkanam di Ami moo di Touré, ñu naan ko Ami Gueye, madame Touré, de la part de ta copine mère Ami, nekk nag foofu ca dëkk bi nga xam ne nag moom mooy foofu ca booy dem Gambie. Ñu koy nuyu ca Karang, ñu koy di ñaanal tamit Yàlla dafa ko jàmm. Moom moom itam moom mooy souhaité ki nga xam ne nag mooy soxna si ki ngeen gis ni mooy madame Touré, Oumy Modi Gueye, ñu naan ko Oumy Modi Touré, madame Touré di Ami Gueye. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Fotom ngi noonu, Yàlla na ko Yàlla defal ay xéwal tamit. Joyeux anniversaire à Dame Bey Ba, candidate à la mairie, wax nañ leen ko sànq bu Jebel. Moom tamit ñu koy wax happy birthday to you ak di ko ñaanal anniversaire bu am solo. Mbokk yi, kii di Habib Niang, waa Thiès nañ ko boo tegee sa tànk Thiès dootoo ko defati. Dañ la wax nga toog le 16 Dakar. Ñoom waa Thiès ñoom ñooy gérer investiture am. Maanaam waa Thiès ñoo ne ko: "Yow may ñu la pour nga ñëw Dakar, mais ñun ñoo lay fal, sampal la fii ba ngay egsi, mais sa tànk bu mu tegu ñaan yow yaa tax nit ñi ñëw. Ñun ñoo bëgg nit ñi ñëwal seen bopp te duñ ko publier fenn." Ñoom daal mbir bi dem na le 16. Xale yi la ñu wax ndax bu amee ak le président di wax ndax bu amee wax ji ci boppam mooy xale yee ko yor. Ñu dem seeti xale yi nga xam ne ñoo topp Habib Niang ca Thiès. Ñu seeti Habib Niang.
Kii mooy Habib Niang, doomu Thiès baa ngi nii. Kii mooy Habib Niang, Habib Niang, doomu Thiès baa ngi nii. Kii mooy Habib Niang.
Jërëjëf. Man ñëpp xam nañ ma ci Thiès, jantal paa. Jantal paa buñ koy wax mooy paa bi nga xam ne moo nekk ci booy yi di xam seen soxla, dem di ko wax mag ñi. Dama ne le 16 incha Allah ñun ñooy investir Habib Niang fii ci Thiès. Xam nga investiture yi commencé gul, waaye ñun si boppam ñoo ko woo téléphone na ko sa tànk bu passé jam ñaajo dootoo ko defati. Bul fi ñëw, bul fi jege, bul fi dand yónni, bul yónnee doom, bul yónnee jabar, bul yónnee papa, bul yónnee goro, bul yónnee kenn. Ñun on va gérer Thiès à notre manière avec Habib Niang. Booy Jakarta man yaa ngi nii. Nee nañ le 16 ku yéeg ci Jakarta ne ci Habib nga jëm doo fay. Kaddu gaa Waaw.
Ñoo ko wax. Le 16. Ku ñëw na si Habib Niang nga jëm, doo fay dara. Habib li ñu ko sant mooy na toog. Ñun dinañ ko defal lépp.
Bilay.
Eh, Habib ba ñëwee dinañ ko mere de.
Non, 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 dafa sañ a teg tànkam.
Soxlaa wuñ ko sax.
Soxla ñu muy ñëw de.
Dinañ ko defal.
Moom soxla ñu ñëw. Waaw waaw. Burut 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 vingt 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 burut. Waaw. Ma ñëw, ma ñëw, dama ne ma ñëw.
Li ma leen bëgg a xamal ñaar la. Mooy ki ko mën ak ki koy jéem dañoo ute.
Bokkuñu sax.
Habib, yow da ngay xaar ñu tànn la. Waaye ñii ki ngay xaar pour mu tànn la. Ñun ñoo mënul xaar kooku, ñun ñoo la tànn ba pare di xaar waa ji wax. Parce que Habib, yow la ñuy gis bu ñu feebaree.
Waaw.
Yow la ñuy dégg bu ñu amee problème. Yaay jàppale suñu yaay, suñuy sœur, jàppale suñuy sëy, taxawal suñu sëy.
Billaahi.
Yaa am yërmande, yaa bàyyi say jabar ndax ñun.
Ndeysaan.
Te ñu téye suñuy jabar. Talatoo lekk, talatoo naan, ku la xamoon bu njëkk ak ku la gis léegi xam ne ne wax dëgg yàlla sa doole dem na. Ndax xadar bi nga ànd ak pour jàppale le président Macky Sall mu am ndam ci fépp. Ah, dama ne yow bu ñu la bàyyee ginnaaw mu ñaaw, ñun ñoo lay
Leer billaay. Ma ne Habib moom mooy sunu Macky Sall. Habib mooy sunu Macky Sall. Ñun jooy ñu kenn leneen.
Waaw.
Habib, lépp lu ñu soxla mu taxawal ñu si. Kon Habib, ñun soxlaawuñ la fii, ñun ñoo lay defal lépp. Le 16, xoolal le 16 dañ la koy envoyé par WhatsApp.
Par WhatsApp nga koy xool te bu xoolal ba pare li ci gën a garaaw. Est-ce que xam nga ne Thiès compte plus de 2000 jakartaman? Ay booy yoo xam ne dañoo génn fecc boo xam ne Habib ñëwal la.
Waaw.
Habib dawalal. Habib dawalal, Habib dawalal, mairie bi yaa ko moom, Habib yow dawalal.
Habib dawalal, Habib dawalal, Habib dawalal, Habib dawalal, Habib dawalal, Habib dawalal, mairie bi yaa ko moom. Habib dawalal, Habib dawalal, Habib dawalal, mairie bi yaa ko moom. Habib dawalal, Habib dawalal, Habib dawalal, Habib dawalal, Habib dawalal, Habib dawalal.
Ñuy dem ba Italie fekk fa suñu benn xarit bu ñu naan Abdou Kader Fall, général Macky Sall, nekk fa responsable politique bu mag bu APR, jël doomam tuddee ko Macky Sall ak maam Cheikh Ahmadou Bamba. Ay seex la am, kenn ki mu tuddee Macky Sall, kenn mu tuddee ko Khadim Rasoul. Kon kooku xanaa moo jeexal ci Macky Sall, mooy Abdou Kader Fall, nekk nag ci dëkk bi nga xam ne nag moom mooy Pescara. Moom ci boppam tamit nekk ab taalibu murit bu dëggu. Dëkk bi nga xam ne moom mooy ci Italie, benn tubaab bu ñu naan Maximo Casano moo jël lu toll ne Méridien, hôtel bu gën a mag ca dëkk ba, jox ko murid yi pour 2 fan ñu màggal fa. Bii mooy ñaareelu at mu koy def. Loolu nag sénégalais yi ne foofu ak murid yi ne foofu nee nañu kii daal wax dëgg yàlla jar naa defal cant, ñaanal ko ba mu ñëw Sénégal ñu takkal ko ndomba tànk parce que mérité na ko. Abdou Kader Fall, général wu Macky Sall, baayu Macky Sall ci doom ju mu jur tuddee ko ak Khadim Rasoul, moom la ñuy seeti ak Maximo Casano ca wàccaayu màggal ba ca safar ba ca Italie. Ñu dem seeti leen.
Abdou Kader Fall ak Maximo Garasi mi ngi tax Garasi. Abdou Kader Fall ak Maximo Garasi mi tax Garasi. Abdou Kader Fall ak Maximo Garasi mi tax Garasi. Abdou Kader Fall ak Maximo Garasi mi tax Garasi.
Grazie mille tanto, grazie mille tanto, grazie mille tanto.
Macha allah, ñu ngi am contentement bu mag ak mbégte bu mag. Parce que ki ngay gis nii dafa def lu rafet te ñun Sénégal ku ñu defal lu baax ñu wax ko.
Grazie.
Kii Italie, dëkk bi ñu naan Pescara, dafa yor hôtel yu mag foofu. Jox nañu hôtel boo xamante ne ñun murit yi, macha allah, pour 2 fan. Jox nañu ko pour ñu màggal si. Bu ko neexoon du ko def.
Grazie, grazie, grazie mille tanto, grazie mille tanto.
Bu ko neexoon loolu du ko si fekk. Moo tax nag ma naan ñun jullit yi ak ñun murit yëpp nañ ñëw ñu ñaanal kii. May wax tamit son excellence monsieur le président. Kii nañ ko takkal ndombal tànk. Parce que kii mérité na ko. Parce que def lu rafet loolu. Te pourtant bu ko neexoon mu ne moom nit ku weex la, ñun ay nit ñu ñuul lañ. Yoonam nekkul si màggal gi, bu ko neexoon da koy wax. Mais dafa jël loo xamante ne tey hôtel boo xamante ne nu mu ngandee. Journée rek.
Grande.
Journée rek. Laa la wax ni li mu am si ay milliards foofu doo ko xam. Mu jël jox ñu ko gratuit, mu mel ni da nga nekk sa kër. Mu ne xoolal nañ def lu ñu neex ndax màggal gi moo ko def adiya ndax màggal gi. Te nag loo si xamul, jàngal naa ko olof tamit.
Gërëm ñëpp. Gërëm ñëpp, sant yàlla ak sant Touba.
Ndeysaan.
Bi nekk na employé man. Wan yar, teggin, sutura, nangu liggéey. Kon Baay Faal.
Ndeysaan.
Bi ak morom. Bu liggéey jotee liggéey ba ñàkk jëriñu.
Ndeysaan.
Gis na moom cawarte. Moom ak moromam mel ne gaynde.
Ndeysaan.
Italiano de peste parabore che stanno cinto no trabajando, no trabajando no dinero. De por favore Abdou Karim Fall.
Est-ce que
Testa la ñaana.
De carte testa la ñaana.
Waaw.
Magal Touba. C'est moi qui ai demandé de faire pour aider. C'est ouais,
Voilà.
Man ma wax jàppale Murit.
Ndeysaan.
Waaye moom aussi de Kassane. Bortene miltanto qua sere parce que rara. Bii ak morom bu ñuul dafa liggéey liggéey kontaan man. Wana yéen bon fu foo jëm. Mu ne Sénégal lu xew. Mu wax màggal. Eh ok, donc màggal quoi? Mu ne màggal sëriñ bi.
Est-ce que
Man war naa bouger, non pas bouger.
Ndeysaan.
Def màggal fii.
Bilaay loolu wax.
Hôtel man toll naa bu Sénégal Méridien. Mun na liggéey jour bon mu am 50 millions. Benn bés man def na yooyu ñaari bés pour ñoom.
Ndeysaan bilaay.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba. Ay ku ko ci waxul gore woo.
Ma ñëw, ma ñëw, donc ngeen may ma tuuti.
Ndeysaan.
Bii Fall Abdou Karim. Man wax pour Sénégal dafa ndombo. Non, gaawul, y a pas problème, non, c'est pas, c'est le président Macky Sall moo war a def kii ndombo.
Ndeysaan.
Parce que moo liggéey lu tax ma def loolu.
Ndeysaan.
Bon, vraiment lui il est actif. Am doom tudd Serigne Touba.
Ndeysaan.
Am doom tudd Macky Sall. Kon bii moo war a jege Macky.
Ndeysaan.
Ma def na parce que def na. Def na parce que def na parce que Mouride ne fi ak Tijaan ne fi ak Laayeen ne fi. Gis na ñoom yaru liggéey toog jëriñ jigéen defar café Touba.
Ndeysaan.
Vraiment sénégalais Modou Modou liggéey des cakinto sintarabatena tarstarakarana paskara dina ka trabaxlena ginto sintoro.
Nee na moom du jóg di def lu baax lii nii su ñun. Macha Allah, wax dëgg yàlla, nee na dina si xar tànk tubayam continuer di def lu baax lii.
Sincione ila Touba ma sarta ina xëy co sinco miltanto ko arena ka trabaxana Touba.
Nee na gëm na ne def na ko te du ko rëccu, te gëm na ne kilifay Touba yeex ñëpp, kilifa diine yëpp dinañ jàpp di ko ñaanal, incha Allahu rabbi.
Sincora katri mincora katri bacarna ka japarna fartasi si sortorna bearala.
Ndeysaan, nee na lii da ka def avec plaisir, nee da ka def ba pare am si contentement bu mag, macha Allah rabbi.
Wallahi, bon, c'est bon, c'est ça que je disais. Mésanto maintenant man nekk bëgg nekk Mouride, bëgg nekk Tijaan, bëgg nekk Laayeen.
Est-ce que
Naan ok, man respecté ñëpp ah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ok, Mouride am na yëngu bu Mouride.
Waaw.
Defal na fa.
Léegi dama ko doon jàngal benn dukkat fan yi, waaw, fan yi dama ko doon jàngal benn dukkat boo xamante ne macha Allah pour bu ñëwatee Sénégal. Voilà, waaw, ndeysaan.
En tout cas de vraiment kontaan na et yàlla def jàmm yéen. Mouride, Tijaan, Laayeen, lu yàlla.
Oh.
J'aime ce morceau.
Ndeysaan.
C'est comment? Ndeysaan, ndeysaan, Touba rek.
Ndeysaan.
Touba rek, ndeysaan.
Ndeysaan.
Duka de duka duma duka rek. Ndeysaan, Touba.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Jàmm Ami Touré Gueye, moom tamit di chéri monsieur Gueye, monsieur Touré, yàlla ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Lébu ak waa Ngor Plage ñoo leen di invité grand cant 18 safar, suba lay am ca Ngor et toute la journée dana am tamit Bàcc Candum mu ngi ca ak Baye Diop, ñoom Bouba Ndiir, Ablaye Ñaan, ñoom Jom Gueye ak Vieux, ñoom ñëpp daal ñu ngi ca wàccaay ba ngir mbir mu am. Mbokk yi, ñu am mbégte ak contentement bu mag ànd ak Pig Bull. Wax na leen ko, boisson la boo xam ne bu fekkee sa yaram dee da koy dekkali, bu fekkee ne da ngaa teyel mu jox la énergie, bu fekkee da ngay bëre moo la combat bi à 80 % moom taxaw na pour jàppale la, 20 % yi doo sonn. Kii moo baax ci koo xam ne wax dëgg Yàlla da ngaa am coono, waaye wàccaayu màggal bi baax na ci parce que waroo def yàcc ne sax, da nga war a ànd ak énergie. Te bii dafay xeex lu mel ne sibiru, parce que sibiru da nga naan laaf ne lafat, kii da lay yee, activité la, jox la concentration boo xam ne da ngay ànd ak activité. Ku weddi laa jël kara, ñaari kara yëpp ak vieux ak Jamil Ba bi nga xam ne essayé na ko, mais waxuñu résultat yi, waaye gis nañu ne tey daal mu ngi ñax ànd ak Pastef. Waaw, yow Awa Malika, yow ñam nga ko. Moo taxit tey bi oto bi yéexee ñoo da nga doxee Malika ba nag ba fii te yëg ko. Waaw, dafa doxee Malika ba fii, yëgu ko, nee na yëg ko sax, di xaar taxi, taxi bu ñëw muy xaar, muy avancé pas droit, jékki-jékki gënee Yoff, fële Yoff, tourné gauche, egsi fii, yëg ko. Taxi bi une heure de temps la ko def, moom mu def ko 40 minutes. Pig bul la naan démb ci guddi. Mbokk yi, xam nga ku ñu seetaan débat bu mag bi, Omar Reew quitté na Bougane Gueye Dany, mu ngi ci beneen parti. Ñu seeti Omar Reew.
Asalaamaaleykum Omar, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax. Di sant Yàlla, di sant Bamba Fall.
Ew waay Samba, ak a gaaw. Nuyu naa képp kam tan rek mi ñuy seetaan, di am mbégte bu mag ñëwaat Kouthia Show, ni ñu koy defee, actualité oblige. Ñu koy dalal moom Omar Rew, di nuyu ñëpp ahlu ba rasulullah ci Cambérène laa si jiital Serigne Mamadou Mokhtar Laye, di ko ñaanal yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ahlu bayt yëpp, di nuyu bépp kilifa diine, kilifa aada, di ñaanal ñëpp jàmm. Omar, nuyuwaat naa la.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Bamba Fall.
Eh waay.
Di nuyu raqu Bamba Fall, magu Bamba Fall ak soxna Bamba Fall ak Bamba Fall ak Medina, Medina Fall ak Medina ak Bamba Fall ak mairie bi ak Bamba Fall. J'ai quitté Bougane, maintenant maa ngi ci Bamba.
Gaaw ngaa transhumé torop. Yaay Fall, nuyu naa la ba pare, xaaral ñu ba bàyyi la nga nuyoo, gaaw na torop.
Dama jommi. Maa ngi lay fay bu baax, soxna Ndeye Faye. Maa ngi nuyu Sénégal ak li ko wër, di nuyu àdduna wërngal këpp, damaa jommi.
Transhumance
Di nuyu àdduna wërngal këpp, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu ñuy saafoo di seetaan ci télévision Futurs Médias.
Dëgg la.
Ci jiital nag son excellence monsieur le président Macky Sall ak madame la première dame. Te daal nuyu naa ñëpp, nuyu naa kilifa diine yi, kilifa aada yi. Di ñaan Yàlla réew mi am jàmm.
Amin, amin.
Jommiwul nag, waaye man gàkku jommi.
Transhumance bu gaaw bi, Omar, lan moo ko waral? Lu la jógee, loo gëm sa bopp, loo jot ak Bougane Gueye Dany?
Dama dem daal, ma xam ne daal gëm sa bopp daal, vraiment man daal léegi daal bàyyi ma demal sama bopp daal. Gis naa Bamba Fall def ma woo téléphone, mu ne dafa bëgg jënd ci man 1000 nag.
1000 nag.
Ma ne ko yow yaay kan? Mu ne Bamba Fall, maire Médina. Ma ne ko ku ma suqali, ma suqali suma askan, kooku laay jàppale. Bamba Fall daal jokk na ma daal ay millions yu bëri pour safar bi, da koy jokke Médina. Kon je quitte Bougane pour Bamba.
Te man li ma jaaxal, yow milliardaire nga, da nga am xaalis, mais gaaw nga ci quitté torop.
Waaw, soo gisee ma bàyyi Bougane dem ci Bamba.
Waaw.
Loolu amul sax wérante ndax mooy yoon.
Mooy yoon.
Jóge ci Bougane dem ci Bamba. Ndax Bougane Bamba la gëm.
Jóge ci bee dem ci bee.
Waaw, Bougane taalibe murid la, Bamba la gëm. Te man Bamba Fall laa gëm.
Jeex.
Bamba ci Bamba ji Fall ci maam Cheikh Ibra Fall. Moom mooy moom mu jël ñaari tur yi.
Waaw.
Mu nekk Fall, Cheikh Ibra Fall ak Bamba.
Bamba Fall.
Maa bàyyi Bougane, maa ngi ci Bamba Fall.
Kon nag instant bi waa Medina ñoo xew ah. Kon nag foofu sax lay commencé Medina boobu nga xamante ne rek waa Benno Bokk Yaakaar, coow laa ngay commencé tàmbali si diggante ñoom Cheikh Ba, Seydou Gueye ak ñeneen ak ñeneen, ku nekk rek bëgg sampal dëggal sa bopp. Sa gis-gis ana?
Bamba Fall du seen moroom, moo leen ëpp kam-kam, ëpp leen relation, gën leen baat.
Way.
Day dugg ci péage yi, dem di case de santé yi. Di dem ci kër case des tout petits yi. Di ko def, am na fu mu tuddee maam Abdou Aziz Dabakh ci case des tout petits yi. Di jàppale ci religion. Man daal Bamba laa gëm, waaye Cheikh Ba ak Seydou Gueye nañu reyante, ñun suñu ngañ nekku ci.
Seen biir la daal.
Ñun Bamba Fall daal moom moo ñu ñor, moo ñu neex, mooy le plus jeune maire, gentle bo il donne de l'argent aux éleveurs.
Waay Samba, jaar na fa sax dër. Sa lecture lan lay doon, Yaay Fall, si diggante rek li nga xam te ne Omar Rew wax na ko? Ñu gis ni coow laa ngay commencé tàmbali.
Bamba kay mi ngi seetaan.
Bamba Fall, waaw, ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah waa, léegi yow ban lecture nga am si loolu?
Lecture bi ma ci am daal mooy Seydou Gueye ak Cheikh Tidiane Ba moom ñuy wax. Ñooñu ñëpp dañuy xaar. Fi mu nekk nii Waaw, kenn amu fi ndogal booy jël.
Xaar kilifa gi wax daal maanaam. Président waxagul.
Kilifa gi daal la ñuy xaar, moo xam mu tabb ni kii laa tabb. Kii mooy représenté fii, kii mooy représenté fii. Ku mu ci tegal nag ñu ànd ak moom. Ndax ndigal rek la ñuy xaar. Parce que ku mu xool.
Ndigal jëfe.
Bamba Fall.
Parce que
Ndigal jëfe, demal.
Parce que moom ku mu xool ba tabb ko rek, ça veut dire que moom mooy kooku doy na ko. Te kooku it dina baax ci askan wi. Donc kon moom la ñuy xaar.
Dëgg.
Man nag, soxna Ndeye Faye, dafa am lu ma jaaxal trop.
Lan moo la jaaxal?
Non, li ma jaaxal mooy man kii transhumant kii ji ko gi mu yor.
Dafa gaaw. Dafa gaaw.
Yow Omar, bu tayee nga bett, bu subaa nga yow dara wala nga nuroog moom. Bamba Fall, yow yaa ngi seetaan.
Man ñetti parti rek laa fi bàyyi de.
Ñett dong te commencé gul sax nag.
Ñetti parti Balaa élection yooyu ñëw, yow di nga dem 108 parti.
Moo ma jaaxal. En tout cas gaaw nga si transhumé daal, en tout cas gaaw nga si torop.
Waaw,
Instant bi comme Bamba Fall xew moom, nañ ko bàyyi ak Bambam rek. Waaw, xam naa safar bi la.
Bamba, yaa ngi seetaan.
Safar bi la, safar bi la.
Yaa ngi seetaan.
Omar, dañuy dellusiwaat rek. Ñu gis politiciens yi, coalition boo ci gis rek, maanaam ñoom dañuy bokk benn coalition bi, mais daal pour ñu tàggoo xeexoo seen biir, ku nekk demal sa bopp dafay gaaw. Gis nañ PDS bu yàggul dara, ñëpp naan ay kàngam la ndax maître Ablaye Wade lu mu jiite, mais ñoom tamit nit ñaa ngay commencé dem.
Waaw, c'est parce que xam nga affaire bii mooy ku dugg ba pare duñ la wane, doo gis sa bopp, da ngay daw. Moo tax man du ma dugg foo xam ne da ngay dugg daw. Man dugg toog laa kam.
Ah bon?
Man dugg naa après.
Waaw.
Waa parti après fa laa nekkoon.
Waaw.
Waa après.
Nga quitté fa.
Waaye ñoom après lu seen lu tax ma bàyyi waa après.
Lu tax?
Ñoom il vient après la mort.
Ah.
Ñoom il vient après le feu. Il reste les flammes.
Waaw.
Ñoom buñ leen nit ñi soxlaa du ñu ñëw pendant.
Ah.
Avant. Ñoom après rek.
Te pompier moom boo sonnee boo ko woowee rek, sapeur dafa war a daw si ñëw.
Kay, ma jóge fa.
Waaw, dem fan?
Malick Gakou.
Gàkku, lu tax nga jóge fa?
Ma bàyyi Gakou parce que du ma ko gis.
Ah, dafa naqaree gis.
Waaw kay. Ma dem si Bougane.
Nga dem Bougane, lu la fa jël?
Moom tamit.
Waaw.
Dama ko waxoon ne nag yi ñëw na, faale wu ma.
Ah, nga gedd.
Gedduma de, ma tasanteeg Bamba, mu ne ma yow yaay Umar réew.
Waaw.
Jënd naa ci yow 1000 nag, fay ma kontaan.
Ah, kon Bamba Fall.
Kenn du moom, Bamba la.
Bamba Fall kese la.
Man Bamba moo ma gën a Bougane.
Eh waay Samba, wax nga dëgg de.
Bougane sax Bamba ko gën a boppam.
Ah.
Ndax moom taalibe murit la.
Dëgg la, dëgg la.
Ko weddi.
Serigne Mbacke Soxna loolu la yaakaar. Dëgg la.
Man ku ma jox rek laa kam.
Eh waay Samba.
Ma joxul kaw ma.
Bamba Fall kon na moytoo bañ a jëndati nag yi, ndax bu ko jëndul problème dina amaat.
Bamba, yaa ngi Yaa ngi dégg.
Loo ci wax, yaay Fall? Ku mu dogal tubéy daal ngeen balaa lay xaar.
Kon yaa ngi dégg.
Waaw, Omar daal man milliardaire am jaaxal na ma. Yaay Fall, milliardaire am jaaxal na ma. Te Sénégal dama gis ñi am xaalis chaque jour dañuy wax naan président, mais état est-ce que mën na def lépp tamit? Ñoom Omar réew ñi yore xaalis bi, est-ce que parfois du baax ñoom tam ñuy gëstu seen askan?
Mooy li ma wax.
Ku nekk dimbali ka nga dendeel, sa waa kër, sa famille.
Xam nga tey milliards yi mu yor.
Waaw.
Xam nga fii ñi am li seen problème mooy dañuy gën di yokk pour di ut li am. Xam nga déjà moom nee na il est milliardaire.
Waaw.
Ba pare terewul chaque jour mi ngi ànd ak ñi am pour ñu jox ko.
Waaw.
Ku ko jox lay wër, ku ko joxul waxu la.
Mu xas la.
Tey moom Bamba Fall la xew. Suba keneen dina xew. Te fii lañ ko waxee woon, dañ toogaat fii ñu répété waat ko.
Dëgg la.
Ñeneen ñi nga xamante ne nag mooy ñi nga xam ne neen dañuy génn di leen transhumé ji feneen.
Waaw.
Waa kër Ablaye Wade.
Waaw.
Mooy li ma la wax, dañoo booloowul.
Yéen a booloo daal.
Ñun ñoo booloo, boole suñuy xol, di xàccandoo, di dóorandoo.
Te nga bañ a daaneel.
Fekk nag koo xam ne du xaaj, duñu xàcc équipe boo xam ne duñu xàccandoo, duñu dóorandoo.
Waaw.
Divergence rek nii la ñuy def.
Tàqale ko day yomb.
Day yomb.
Yomb na ci politiciens yi, mu mel ni coalition yëpp la. Omar, ana lan moo la gën a neex ci réew mi tey jii? Su ma ne la woon lan moo la gën a neex ak lan moo la gën a naqari fii ci réew mi, lan nga may wax?
Li ma gën a neex daal ci réew mi mooy gis naa ne kilifa diine yëpp dañu bokk xalaat.
Dëgg la.
Bëgg jàmm ci réew mi, ku nekk yaa ngi ñaan pour feebar bi jóge fi. Loolu daf ma nekk.
Dëgg la.
Léeg-léeg neeg na ma tamit.
Waaw.
Mooy bëggoon naa maag Macky Sall rek ci néeg.
Yéen ñaar kese ngeen tëju. Loo koy wax?
Dama am lu ma koy wax.
Danga ko soxla daal, soxla biir nekk.
Waaw.
Li la naqari bu ko waxagu, may ma tuut si li la naqari laay tëjee.
Loolu daal mooy
Yow de doo tëjoo.
Li la neex.
Waaw, dama ko soxla.
Yow mi nga xam transhumé tey, transhumé suba.
Loo koy siise?
Bu ma duggee ak moom ci néeg.
Dina am loo koy wax.
Dina am lu ma koy wan.
Wan. Pël yi dañu am xam-xam. Dañu am xam-xam. Maa ngi ñëw si li la naqari. Yaay Fall, lan moo la gën a neex tey ak lan moo la gën a marqué si réew mi, li am te ne réalisation yi ngeen def wala lu la gën a neex ci réew mi, ana lan lay doon?
Li ma gën a neex ci réew mi daal lenn dong la.
Mooy lan?
Mooy li nga xamante ne son excellence monsieur le président mi ngi commencé. Bul def attention ci moom. Xam nga lan moom a gën a neex ci réew mi?
Waaw.
Mooy li nga xam ne président mi ngi dugg ci gox goxaat yi, ci dëkk yu ndaw ndawaan yi nga xamante ne mosuñoo am tak courant, mosuñoo dégg sax lampe, maanaam ba koy gis, mu fay def courant, di fa def liggéey bu am solo. Dëkk yi nga xamante ne ay dëkk yu sori la, ñi nga xamante ne buñ daan war a dem accoucher ji, Dañuy def dox ay kilomètres wala ñuy takk sareetu maam ay kilomètres. Mu jël ay hôpital def fa def ay Loolu bokk na ci li ma gën a neex ci son excellence monsieur le président Macky Sall depuis mu toogee ba tey.
Ay meew rek.
Def nag lu fi kenn deful.
Dëgg la, waaw, loolu mu mel ni rek am na solo. En tout cas courant bi moom bu àggee si Sénégal non, moom laay tëjee ndax li la gën a naqari moom laay tëjee. Damay ñëw si Omar li ko naqari ba pare. En tout cas bu dëkk yépp amee courant, am ndox comme ni ñu ko waxee, li ma jaaxal projet yi daal ak programme yu neex lañu lan ñuy wax, mais pour mu antu moom mën na def 10 ans. Yàlla na ñëw ak jàmm, dëkk yépp am courant, fépp leer. Omar.
Waaw.
Lu la gën a naqari nga ne?
Li ma gën a naqari mooy vraiment daal.
Waaw. Waaw.
Mooy daal Sénégal daal.
Waaw.
Dafa am lu ma loo xam ne dama ko bëggoon dégg.
Muy lan?
Monsieur le premier ministre.
Si kan nga koy
Loolu daf ma nakari, dafa war a am premier ministre.
Waaw.
Parce que loolu mooy darajal réew daal.
Dëgg la, loolu moom.
Macky mënul def lépp.
Déedéet.
Fu nekk nga ne fa, lu Yàlla rek moo ko mën. Mënul nekk président, nekk premier ministre.
Dëgg la.
Na indiwaat Boun Abdallah Dionne. Kooku daanaan la.
Boun Abdallah. Waaw.
Kooku moo nangu nekk bouton.
Waaw.
Wax na ko, nee na ko Macky foo ma kool loo ma kool, loo ma dog loo ma dog la.
Aywa.
Boun Abdallah Dionne bu nekkaatee premier ministre, Sénégal am jàmm.
Dëgg la.
Na indiwaat Matar Cissé. Na indiwaat Amadou Ba. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon njiglaayam.
Dëgg la.
Mu seet si ndem si Yàlla bii dem. Barki démb. Di ABC bu seetee ci kooku rek. War na indiwaat ñëpp, joxaat leen ndombo tànk.
Aliou Badara Cissé. Ndaanaan.
Loolu moo ma nakkari, loolu mooy nakkari.
Dëgg la. Dëgg la.
Ba mooy nakkari. Keneen lu ko nakkari nag, keneen sama ginnaaw la koy waxe, mais man damay dem.
Bu demagum, may ma tuuti ma tëj, musuma tëj sama émission te Serigne Cheikh Ndiaye Ndiare ca Cambérène 2 foog ma nuyu ko ak ki ma habillé, musuma tàggoo.
Dangay toog.
Ah, chaque jour nga yàq sama émission nag, dafa ëpp. Dañuy ñëw li mu wax léegi ni mu am solo, mu nekk lu am solo. Gis nañ ni
Waaw, foofu la amee solo eggilil, waaw.
Gis nañ ni président Macky Sall li Amar rek billaahi benn naa trop. Gis naa ni président Macky Sall ñi mu àndaloon ay nitu démbam chaque jour. Waaw Omar, yow tamit nag sama live xam nga.
Say lépp tamit ràpp na de.
Mer naa trop, tàggool waa léegi garaawul. Yow nga ni la moo la gën a naqari? Man dañ ma tere karawu neen.
Ah, Ah, dañ la ko tere.
Aliou ñu ngi daf ma koy tere. Boppu neen, waaw, daf ma koy tere.
Kon baax na, kon fii dañu koy aaye tamit.
Sama yaay Njaay war daf ma koy tere.
Doo ko jox mbaxane mi, dañ ko koy tere nee na.
Daf may tere boppu neen. Bàyyi ma jël bi.
Non, jëlal.
Continuer tàggoon.
Yaa ngi nuroo ko jóge Somali de. Kii Jox ko Tegal ko.
Tàggoo yow waxal. Yow waxal.
Ah garaaw, bàyyi ma tegal la benn bi.
Bàyyi sama beere, continuer waxal, man dootuma la invité sax.
Ma wax la.
Lan moo la gën a naqari?
Yow laa fi xanaa eggali woo ko wala da nga doon reer. Yii amul taat baay yii de, yii de kenn eggali wu ko de. Yii kay du live, yii kay taat baay yii la.
Yow kañ nga may man ma yàbbi sama question bi ñu ma posé, sama ma réponse.
Ay ci eggali.
Taat bàyyi mel yàgg na li mu wax sama.
Yaa ngi jooy, mu ngi jooy ndeysaan.
Sama jànk boo ma doon lett mari après nag mu yàkkam.